Ayca, li ci gën a fës ginnaaw Mortala ci fajar gi ci français, léegi léegi ñu jàll ak Grand Bourba ci wolof, doore ko ak quotidien L'Observateur bu groupe Futurs Médias.
L'Observateur ak njiitu réew mi, gis nga ko nii, moom dafa mel ni armal la def ni ma nga ca Màkka. Yéen kaay bee ko wax, moom président de la République, muy tukki surprise boo xamante ni amal na ko fële ca Màkka, moom njiitu réew mi Macky Sall ak maskam ak noonu mu toog di ñaan nan ne amin. Beneen bi nag mooy wàllu communication bi, moom président Macky Sall, communication offensive la ko journal bii di L'Observateur daal di tuddee. Ginnaaw loolu tamit ñëw na rek ci li nga xamante ni kon moom mooy ay médecin jëm rek ci yenn diwaan yi, muy dëkku Awa Ñaata ba Tamba, Kolda, Diourbel, lu toll ci 102 médecins yoo xamante ni daal daanaka fii ak weer a ngi ne daal ñoom toog nañ, amul ay soins. Nga gis nga noonu nit ñi jaaxle trop tëdd. Rëg-rëg tamit mi ngi ci xëtu yéenekaay bi, ginnaaw bi ñu ko fi kawoo, moom it am na loo xamante ni wax na ko ci MMA, jël bi nga xamante ni moom rëg-rëg am na ko bërki démb ak vigile bi dafit ñaawteef ci wenn soxna boo xamante ni kon mi ngi ci buumuk sëy, ak tamit ay photo yoo xamante ni daal nees koo sax mën a nettali. Journal bi daal dina ci ñëwaat. Ginnaaw L'Observateur, ñu daal di wax it ci journal bii di Le Quotidien, ñëwaat rek ci fitna gën nemee ku fële ca Ndengeleer, saison 2 la ko tuddee, ak benn vigile bu Sedima boo xamante ni kon gaañ nañ ko ca image bi mi ngi noonu, ak tamit fitna gën nemee ko woon ca Joyin. Serigne Bara boo saaganul kon rek moom it dina génn dëkk ba, moom exil la ko tuddee, muy loo xamante ni journal bi daal ni ci ñëwaat bu baax a baax. Presse bi tamit démb seen sit-in bi, gis nga ko noonu, muy les mots de la rue la ko tuddee, ginnaaw rek bi ñu doon ñaawlu ñoom it tolluwaay li, rawatina kon ni ñu nemmeeku ne fii jafe-jafe yi bari na trop ci bërëbu liggéeyukaay yi jëm kon ci média yi fii ci Sénégal. Le Soleil moom ci wàllu politique la ñëw ak conclusion auditeurs internationaux yi jëm ci fichier électoral bi. Jàpp ne daal fichier bi amuti benn jafe-jafe amu ci, moom mi ngi ko tuddee sax kon fichier bu cohérent ak fiable, bu ñu sukkandikoo kon ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy gars yi, amul sax doublon jëm rek ci li nga xamante ni mooy mineurs yi ak chiffres yi nga xamante ni jëm na kon ci ñi bindu ci fichier électoral bi. Serigne Cheikh Ndigal Sène moom dafa mel ni dakkal na projet yi nga xamante ni doomam amaloon na ko fële ca Diohine ngir jàmm daal di fay dellusiwaat. Diagnostic gu secteur de la presse bi, journal bi daal dina ci ñëwaat di Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, ñu wax it ci Libération ba léegi ak Ndengeleer, gis nga ko noonu, gaañu gaañu yi nemmeeku kon mu mel ni kon askan wa daal Ablaye Dione rawatina mooy góor gi ngeen gis ñu xàmmee ko depuis daaw ba léegi ci boobee xeex. Jàpp ni daal ñoom du nangu joxe seen suuf, moom moo gisee ni OCRTIS mu mel ni jëm rek ci trafic international de drogue, mafia boo xamante ni daal diggante Turquie ak Dakaaru, gars yi dar nañ ko képp, muy loo xamante ni lu am solo la jëm ci xeex ab drogue fii ci Sénégal. Presse sénégalaise, jafe-jafe yi démb kon daal dinañ koy rek teg ci ëtt bi, nit ñi daal di xam yooyee jafe-jafe. Ñu wax tamit ci sondage bi nga xamante ne waa Tribune ñoom ñëw nañ ci tamit, jàpp ni kon ci wàllu milieu des médias la ak tamit soxna yi nga xamante ni kon dañuy jaay seen bopp it, journal bi daal dina ci ñëwaat. Ñu ci bëri nag am nañ ay diplôme, muy ay diplôme professionnel. Journal bi moom moo wax 42 % soxna yi nga xamante ni kon ci wàllu prostitution la ñuy yëngatu, ñoom ñoo am yooyee diplôme. Ginnaaw la Tribune également, ñu wax it ci Walf Quotidien, ñëw ci audit processus électoral bi, fichier be contrôle malaisien. Waaw, dafa mel ni kon waa Malaisie daal ab entreprise ñoom ñoo yor lu ni mel. Mu mel jàpp ni kon Sénégal moomu ci boppam ak tamit ay personnes yoo xamante ni bu bokkun woon ci yooyu élection, 50 % jeunes yi rek jàpp 18 ak 25 ci at ñoom ñoo bindu ci boobee fichier électoral. Jafe-jafe bi am ci diggante Aïssata Tall Sall ak Racine Sy, dafa mel ni kon Racine a ngi ronqi ñenn ci militants yi soxna Aïssata Tall Sall jëm rek ci élection locale yi foofu ci Podor. Ablaye Wilane it ci yooyu élection dafa mel ni moom ak waa APR déggoon fële ca Kaffrine. Ginnaaw loolu ñu wax tamit ci lii di Les Échos, jëm rek ci li nga xamante ni kon moom mooy manager bu doomu Ama Baldé boobu di moom mi nga xamante ni kon mooy Abdou Bakhoum. Wax na ni daal bu fekkente ni kon Modou Lo lay avertir, Ama Baldé moom bu waree dem fii ba Nigéria ngir rek aar boppam ci wàllu xarfa xuufa, dana ko def. Su ko defee kon mu mën a daan kii di Modou Lo. Gone gi moom mi ngi tudd kon Rahman Ndaw, ku xarañ la, macha Allah, kang fóore la. Gars yi neen daal ñu ngi koy jox ay raay rek fële ca Amérique. Boo sàgganul Sénégal dana ko ñàkk te doomi réew mi la. Sidiya Ndiaye moom moo jiite rek FGTS, ñëw na rek ci président Macky Sall, tontu gi ko tontu bërki dem ne duñ fi nangu rek ñenn ñi ay à la retraite 60 ans wala 65 ans, ay ndaw yoo xam te war nañoo liggéey. Moom nee na président ñi ko wër daanaka ñoom it yàgg nañ ci, rawatina ay centrale syndicale yoo xamante ne ay dinosaures la leen tuddee. Tamit li ñu jural nguur gi ay millions yi millions la. Ginnaaw loolu kon ñu wax tamit ci journal bii di L'As ba léegi, jëm ci audit fichier électoral bi ak experts yi nga xamante déposé nañ seen conclusion, rafetlu rek tolluwaayu boobee fichier électoral.
Presse bi nga xamante ni ñoom it dafa mel ni daal lu toll ci dem ba léegi jafe-jafe yi génn nañ ko di wax jafe-jafe yi, ak tamit Moustapha Fall Thié mi nga xamante ni wax na rek ci mbiram Sonko, Ousmane ak tamit Adji Sarr rek jëm ci wàllu emploi des jeunes. Ginnaaw loolu aussi ba léegi jafe-jafe presse bi ak Sud Quotidien, mobilisation nationale dem ngir rek ndóol geeg jafe-jafe ak agression geeg fitna gi ni teg presse bi. Ba tax na kon gis nga gaa yaa ngi nii ak seen i pancarte, mu mel ni bëgg nañ daal mu daal di doy. Ba tax na kon cri du cœur la ko tuddee moom journal bi. Ak tamit beneen naataango ñu delloo ko ndugal muy Bachir Ben Yamet, moom mi nga xamante ne moom moo fi fondé journal bu mag boobu ñuy wax kon Jeune Afrique. Démb la dëddu, ba tax na kon journal bi it di Sud Quotidien daal di koy delloo ndugal. Ginnaaw Bachir Ben Yamet, ñu wax ci wàllu tàggat yaram ak gaa yaa ngi noonu. Kon Sénégal dafa mel ni amut stade boo xamante ni war na fee mën a footballé éliminatoire Coupe du monde. Ba tax na kon boo saagnul daal ay doxandéem la nar a noonu ci Afrique di wëri stade. Xëy na kon danañ xool fan na ni footballé ak Sadio Mané mi nga xamante ni équipe ab Cheikh Tidiane Diaw bi comme dafa am jafe-jafe, xëy na ñoom Coman ak Laporta da ngeen ko jël mu génn leen ci gudde gi ngeen nekk yéen waa Barcelone. Ñu wax it ci Paris Saint-Germain, moom tey war naa football ak ñii di waaw Manchester City, jëm rek ci match retour demi-finale Ligue des Champions. Paris nag bu saagnul daal ndax rêve bi gént gi amoon ngir final waat comme nañ ko defee daaw dana am. Loolu nag du yomb ndax Manchester City moom fekk leen seen dëkk duma leen, loolu yombut astu.
Ayca, mu ngoog sunu làmb.
Waaw, sunu làmb kon Balla Gaye ak tamit Boy Niang, Ama ak Modou Lo, dafa mel ni grand yi ñi ngi dajeeg petit petit yi. Ba tax na kon muy combat yu nar a neex. Balla Gaye moom di bëgg naa rek delloo gone gi ci àndam di Boy Niang. Mu mel ni Modou Lo tamit bëgg na rek régler ay comptam ak kii di Ama Baldé. Ñoom ñaar yàgg nañoo tëkkunte, mu mel ni am nañ occasion ngir régler seeni compte ci combat bi nar a dox seen diggante.
Ayca, mu ngoog, jërëjëf Chérif, dellu si waat ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay. Serigne Cheikh, Paris, le rêve est permis.
Ouais, mais ça va être extrêmement difficile, hein. Mais Ligue des Champions moom xam nañ ne ay match la yoo xam ne kenn mënu ko pronostiquer parce que dafa bari ay paramètres yu ci xew. Équipe mën na ñëw ñu commencé mu am rouge. Côté Paris, y a Mbappé qui est très incertain, kenn xamul ndax dina.
Rien n'est joué d'avance en quelque sorte.
Wala déet. Bon, donc quand même Manchester City am na avance bu doy waar parce que foog mu perte de deux buts d'écart dëkkam pour ñu éliminer ko, te loolu yombul def. Ils partent avec un lourd handicap, mais c'est que Ligue des Champions dañ ci yàgg di gis ay retournement de situation yu doy waar, moo tax kenn mënul jàpp.
Ci la ñuy wax remontada de, foofu la remontada de amee wala.
Voilà.
Parce que ñoom man du ma wax ci Ligue des Champions na ñoom am na stade yu xarañ yoo xamante ne bu leen neexee ñu bang bangee fa football. Sénégal doon
Stade amuñu ko, nee nañ nos Lions vont devoir aller jouer ailleurs.
Non, loolu moom doy na waar.
Pour Sénégal ak fi mu jaar ci wàllu sport, Sénégal ak ay
Parce que bi ñun boo xoolee Sénégal presque depuis 2 ans Thiès lañ doon footballé, amoon nañ occasion. Lu tax stade Léopold Senghor bi déjà ñu réhabilitation fu ñu ci tolloon, lu tax defaroon ko boobu ba léegi? En attendant stade olympique bi ne 2022 la war a ubbi, ñu mën caa football, mais demaat di football yi ci yeneen réew yoo xamante ni dans la sous-région, alors que boo xoolee classement CAF bi, FIFA bi, ñun ñooy premier ci Afrique.
Te loolu quelque part daf lay xaw a handicapé boo joué wul sa kanam public, supporters yi nga bëgg yëpp du ñu dem, l'accompagnement qu'il faut. Et même psychologiquement quand même nga dem ci sa dëkk, yow nga am dëkk di woote Afrique benn place bi, di fi woote benn rôle bi, benn kilifteef, ba pare stade boobu footballé sax mënoo ko am tamit, ça pose problème.
Oui, en plus dafa cher. Dem tukki dëkk jàmbur, loo xam ne si dëkk nga ko waroon def, nga dem defe ji ko dëkk jàmbur, dépense yi ci am yëpp, tout cela, je pense que c'est extrêmement difficile. Mais comme ni ko Chérif waxee rek, c'est une honte, nañ ko assumer, jéem a xool nag nuñ koy régler.
Résultat moom pour nga def ko moom foog nga am infrastructure.
Au moment où ñun dénk tàggat yaram muy football ak basket, yaa ngi gis ñi ngi ku nekk ngi Guerre de positionnement di lijjanti, alors que priorité yi, je pense que ñoom ñëpp am nañ ci responsabilité.
guerre de positionnement.
C'est vrai que état bi war a defar stade, mais fédération tamit li leen di jox ci sur le plan international, muy bën fi participer ci Coupe du monde ak Coupe d'Afrique, xaalis boobu aussi il faut ñu wax ñu naka lañ koy utiliser.
Ñu koy gérer. Ayca, mu ngi noonu, mu nekkoon pàcc bu njëkk seen matinale Info Matin sur la Télévision Futurs Médias. Dañuy des ba tey ci pàcc bu njëkk boobu, jaajëfal Awa balaa ñuy dem RFM fekk fa Georges Diop ak ganam Awa Yombe. Jërëjëf, ñu bàyyi la nga nuyu waa Congo Brazza de.
Waaw, di nuyu waa Congo Brazzaville ak waa Tambacounda.
Merci beaucoup Awa Yombe, à mardi prochain inchallah. Tout de suite nous allons du côté de la radio Futur Média retrouver Georges Déthié Diop qui reçoit ce matin Baba Tandian, imprimeur, éditeur, ancien président de la Fédération sénégalaise de basket. Aïcha Georges Déthié ngoog, yéen a ngoog, merci beaucoup d'être avec nous, d'être avec la télévision.